Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.
Soxla nit am soxla bu ko të, mu jàpp xaaju guddi, jul ñaar rakka, Faatiha ak saar bu man. Bu sëlmalee mu def istigfaar te 70, jàng Fatiha, jàng salaatul Fatiha wala beneen salaatu bu man. Su paree mu jàng 129 ayatul kursi. Day jàng 9 ak loxoom baaraam yi. Su paree jël kursam jàng 20, jàng 100, hadiyal ko yonent bi, dugal aajoom, jàngat salaatul Fatiha, mu tëj. Na ko def ñetti guddi mu xool. Man na dama am habitude, même bu may jàngale daara ja, ni man lépp lu ma joxe ku ko essayé doo am résultat.
Tax?
Danga koy def yaqiini yaqiina, parce que li may wax lu wér la. Man waxuma ngir nit ñi ñëw te preuve baa ngi nii. Damay wax lu wér parce que média mel noonu, te ayatu kursi gisuma lu ko gën a wér.
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.